أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى وسلم وبارك على أشرف المرسلين محمد وآله وصحبه وخديمه وأمته أجمعين إلى يوم الدين. Lii mooy téereb Sëriñ Tuuba bi tudd Jaalibatul Buruur. Moom nag taxu koo gudd, waaye sëñ bi dafa wax ne da ko taalif ngir Yàlla, bëgg mboolem ñi aju ci moom ku ci toll ci tarbiya xasida gi doon sa tarbiya, ku ci toll ci tarxiya mbaa tasfiya itam ba tey xasida gi doon sa tarxiya ak sa tasfiya. Nam koy doone nag mooy xam li mu ci dénkaane, jéem ko kem sa kàttan. Dafa am xasida yoo xam ne moom dañ koy jàng jàngu xam la ca sëñ ba digle, di ko jéem a def, xam la mu ca tere di ko jéem a baax. Am xasida yoo xam ne nag dafa aju ci tagg ak julli ci yonante bi ak diyaaleeg Yàlla ak ñaan, yooyu la ñuy jàng nag ngir barkeelu. Te moom it ku mësta jaar ci tarbiya bu dee jàng rek xasida gu mën doon ci yooyu mu yéene ca mu di tarbiyaam. Sëriñ bi dafa fonk xasida gi ba saraal ko boppam, saraal wax ne lii maa ko wax te nangam laa ci jublu. Loolu nag kon day gën a leer keneen ñëwoon rek di wax ne lii la ci jublu. Dafa mel ne nag yax yu bare bari ci ñuy wecciku amuñu saraa bi. Saraa yax yi am saraa bi daal ay benn benn yoo xam ne dañ koy photo rek ci machine yi, waaye moolaguñ ko moolug wecciku. Di njëkk a seet ni xasida gi tëdde ba noppi, li ngay njëkk a jot mooy bind bismillahi rahmaani rahim, teg ci julli ci yonante bi, teg ci xamle boppam nam daa xamle boppam ci wax ne moom day jaamu bu Yàlla di liggéey ko tupp yonante bi Yàlla bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Bi muy taalif téere bi nag booba dafa fekk mu sës ci boroomam sës goo xam ne moom moom rek ñoo ko xam. Moo tax ci tàmbali bi muy wax ak waxaat di baamoo ko baamuwaat, sant Yàlla julli ci yonante bi, sant Yàlla julli ci yonante bi. Ñu tegaloo di bari di bari ba mujj nag mu door ne gannaaw sant Yàlla julli ci yonante bi, damay sàkku ci sama boroom bu dimbali ma ma taalif fi xasida goo xam ne rajas lay doon, rafet rafet ba rusloo wurus yaaxóot, te def ko muy xasida goo xam ne day gindi ñëpp ñëpp, ka nekk ci àll ak ka nekk ci taax ak ka nekk ci yoon ak ka dem ba toog, ñëpp rek fu waay nekk mu gindi la teg la ci yoon wa moom xasida gi. Ne da koy tudde Jaalibatul Buruur wa Daafixatul Xuruur, téere boo xam ne da lay ñoddi jëmale ci ak mbaax ba nga mën nekk sa boroom, fegal la li ñuy wax waru. Waru nag mucc ci lu jafe la, te it lu mën a yàqal nit la, mooy nekk ci loo xam ne daayis na ci séentu njëriñ, te it njëriñ daana ca am, waaye nag ca nam ca nekk moom am na lu làqu ca biir yàqal ko ko ba bu àggee ba ci mujj ga dana xam ne njëriñ nekkatu ci woon. Mu daal di koy wóor ne doon na ci nab na bi di ci sonn, waaye am na lu ko yàqoon ca biir te yëgu ko woon ba fii mu nekk coono kese rek la ci ami, waaye amewu ci lenn njariñ. Gannaaw bi mu tuddee turu xasida gi nag, dafa.
Dafa daal di woote ne yow mu bëgg a àgg ci sa boroom, jàppal xasida gi nga xam ne xasida gu màgg màgg la, gu kawe kawe la. Man mii di jaamu Yàlla di liggéeykatu yonent bi tudd Ahmadu Bamba, maa ko taalif ngir Yàlla. Te li tax ma taalif ko mooy mboolem ñi aju ci man ku ci toll ci tarbiya, xasida gi doon sa tarbiya, ku ci toll ci tarqiya, xasida gi doon sa tarqiya, ku ci toll ci tasfiya itam noonu. Moom lay wax naa nadamahal abdul xadimu ahmadu li wajhi man huwa al ilahu samadu nadamaha tarbiyatan wa tarqiya liman taallaqu bihi lit tasfiya. Naka mu ne nag looloo tax mu taalif xasida gi, daal lay njëkk a dénk ne la li ma dénkaane ci biir xasida gi na nga ko jàpp bu baax a baax. Boo ko jàppee na nga ko war a jàppee, da nga am lépp lépp loo bëgg. Lu mu njëkk a wax nag ci mboolem dénkaane yi mooy bala ngaa songu jenn jëf di ko jëf, na fekk nga xam luy àtte ba, xamit na nga koy defee. Mu ne bis bu ne na nga fexe ba dolli koo xam lu baax te jëfe ko, bul bàyyi benn bis muy jàll te yokkuwoo ca xam-xam bu am njariñ te jëfe ko boole ca. Xam-xam bu am njariñ nag mooy xam lu baax te di ko def ngir Yàlla, xam safaan ba te di ko moytu ngir Yàlla. Gannaaw ba mu tuddee njariñi xam-xam yu bare bari, waxit boo ko dee wut na nga ca war a sonne ak na nga war a sellale, Yàlla rek tax nga di ko wut. Te caa teg nag ne juróom a ngi nii yoo xam ne day tax nga àgg ci Yàlla sa boroom. Ba ci jëkk mooy taqoo jullee ci mbooloo, fexe ba julli juróom nga di ko jullee ci mbooloo. Ñaareel ba di moytoo ànd ak ku dëng, niki boroom doole ju ragalul Yàlla wala ku amee palub àdduna. Ñetteel ba, mbir moo jëm mu ne bala nga caa dugg nga ñaan sa boroom ba soo ci amee paju aajo xam ne Yàlla, waaye du sa pexe du sa man-man. Ñeenteel ba mooy mbindeef yi la Yàlla boole ci kaw suuf nga seet ci ak Yàlla mi leen boole te bañ a seet seenu doole di ak seenu matadi, xam ne Yàlla rekk mat. Kenn ku ne nga sàmm ci moom ak sa boroom. Bu dee koo xam ne yaa ko mag nga yërëm ko ni ko ndeyam ak baayam yërëme, bu dee koo xam ne moo la mag nga fonk ko ak lu mu nuru nuru ku doye di ku ñàkk solo. Bu dee koo xam ne yéen a maase seeni at soriwut nga fonk ko ni nga fonke sa bopp. Looy bëggal sa bopp di ko ko bëggal, looy bañal sa bopp di ko ko bañal. Te loolu lépp nga def ko rek ngir Yàlla, ndax lu ñu def te Yàlla taxul rek neen la. Ba ci mujj nag ci juróom yi mooy nga bañ a ëppal, bañ a yéesal ci yi nga xam ne ñooy maye tuyaaba te nga mën ca dara. Farata moom dangaa war a jéem bañ caa mànkil benn kem sa kàttan, waaye nag boo weesoo farata yi mu des yi nga xam ne day Yàlla sopp taamu ab jaamam di ko def, yooyu nag la ne nga diggu doomu ca, bañ caa ëppal bañ caa yéesal. Bañ caa ëppal mooy dañuy bañ nga feeñal ak xirte gu rëy rëy, yenu ci yen bu diis a diis, daal di gaaw a tàyyi dàcc yenni ko ko far toog. Xomp gi it gënut, ndegam ëllëg dara doyu fa, loo mën ci lu baax rek dee ci def kem sa kàttan, te nag bañ a ëppal bañ a yéesal. Foofa sax jot na faa wax bu dee xeeti julli Naafile yi, maanaam julli nga xam duñu farata, la ca di ak digg doomu nga xam ne boo sàmmoonteeg noona daal yaa nga ca digg doomu ga, ëppaloo yeesaloo. Mu dellu nag wootewaat woote bu yees ne yow nga xam ne yaa bëgg a àgg ci sa boroom, na nga sàmmoonteeg ñeenti noon yi nga xam ne ku jóg jëm ci Yàlla rek boo yeexee ñu dog la. Te mooy noon yi miinoon rek, muy bakkan, bànneex, seytaane, àdduna. Dana leeral foofu na ngay def ak ñoom ba ñu bañ laa gañe. Bu weesoo loolu teg ci ni nga war a sàmmoonteeg teggiin. Yar ak teggiin nag day lépp, moo tax ba mu ko tuddee rek dafa daal di wéy di ko leeral, di ko leeral, di ko leeral ba na xasida ko mate lépp rek teggin la. La mu ci mujj wax sax mooy ne bokk na ci teggin yi ngay bari la jàng alquran ak bari la julli ci yonent bi, daldi door a tëj nag xasida gi. Loolu mooy ni xasida gi tëdde. Nu tàmbali nag kon fi xasida gi tàmbalee.